Sama lingeer bopp la jéeri, sama pël bu rafet bi, bàyyi dox naaj.
May def.
Waa, nooy def lu dul teel a jóg dox li ngay dox wàññeeku? Foo demoon?
Maa jógee place jaar marché ba.
Lu marché? Yow sa bopp yaa bëgg marché, waaye loo jënd marché am na ci kër gi. Boo defaree sa yaram ba mu baax, danga koy respecté, bañ a dox ci naaj bi muy yàqu.
Dëgg la, maafe laa lay dugal nii.
Maafe da baax na, maafe baax na de.
Waaye dañuy sonn, ceeb rek.
Waaw, ceeb bi moom dafa metti. Loo def baax.
Yaay sama maman.
Ñoo far. War ngaa mën a jéggalu de. Baalu moom war nga ma koo def ndax ameel nga ma àq. Ne léng-léngaala ci sama kër gi, lu ñor nga lekk, lu sedd nga naan, te amoo fi benn njariñ. Tëdd nelaw ba sa taat tàng nga génn, boo paree lekk ba suur, duggaat ci sa néeg, tëj sa buntu, wàcc sa rido, yor sa jeeg. Ay yow sax nag, yow war naa mën a ne defal lu la neex.
Rek Yàlla moom mooy dogal quoi.
Ay, Yàllaa ko dogal. Yàlla moo dogal, maanaam sa ñàkk ñor Yàllaa ko dogal. Yow de maa yërëm sa ndey, ndax jur mu dee moom taxut a yara dal, jur mu ne léng fajul dara yara dal. Yaa ñàkk jom cim. Yàllaa ko dogal, ndogal Yàlla bu fekk loxo jaam bu ñàkk jom, Yàllaa ko dogal.
Allô? Ça va bien? Alhamdulillah. Ça va, ñu ngi nii rek. Yow démb xaar naa sa appel ba sonn. Dëgg la kay, moo tax xaar naa ko ba nelaw. Ça va bien, naka foofu? Naka seddaay bi? Non, démb rek ñu ngi déggante.
Yaa ngi dégg sa yaay.
Wax ndànk.
Man waxal ndànk, mais lan moo tax sa yaay yow amul sutura? Mais lu ko neex rek lay wax, li nekk ci xelam rek.
Waa léegi waxal ndànk, wax ak man ndànk. Jàppee ko comme sa yaay la.
Mais la tax moom mënu ma jàppee comme doom?
Mais moom moo la mën a def loolu te man du ma ko def.
Sa yaay moo ma mënul bëgg.
Fii maa la fi indi.
Waaw, mais sa yaay moo ma mënul accepter. Kii moo ma mënul bëgg.
Waxal ndànk.
Il faut mu nangu nag li Yàlla dogal.
Waa léegi wax na boobu sax mu lay dégg.
Dafa am ndekki.
Maa ngi.
Bébé, nga ni?
Maa ngi ñëw.
Dëgg la kay, mais bëggoon naa ñu waxtaan tuuti nag. Omar, mère bi sonal na ko trop, sonal na ko trop ci kër gi. Waaw, parce que xam nga Sénégal moom, boo fi nekkee nga nekk góor liggéeyoo, jigéen moo la yor, dafay xaw a metti. Waaw, loolu la te mère bi moom yaa ma gën a xam. Ma ne tey la Waalo gën a aay, moom jàpp na ne daal am-am bi rek mooy lépp. Waaw, keroog Jeena dem na ba di ma expliquer ne bu ma gisee appartement ma wax ko, ma ne ko déedéet, bul dugg ci loolu. Yaay ak lu mu mënti mel yaay la, tarbiyu ko ba nga am li nga bëgg, naxanteel ak moom. Waaw, keroog moom ma koy expliquer. Waaw, xam nga rek soo bëggee sëy tamit nekk ak sa jëkkër, loxoom jotul ci ginnaawam, Sa yaay tamit moo la war a épaulé, xam nga bu la jàppalewul day metti. Loolu laa ko wax, loolu laa ko wax, nee naa ko yaay daal yaay la. Waaw, nen la, yow doj nga, moom doj la, yow nen nga. Boo dalee sa kawam dangay toj, bu dalee sa kaw dangay toj. Kon nag defal defal ndànk rek ba nga am li nga bëgg.
Da ngaa pare?
Pare naa.
Waaw, foo jëm?
Yaay.
Ah, du ñu xaar Ardo?
Nañ añ, mën na ci wax Omar moom ñu tibal ko.
Ku ñuy tibbal? Tegal bool bi. Ma ne xoola.
Maman.
Bu Ardo ñëwul du ñu añ.
Mën nañ ko tibal, bu ñëwee mu añ.
Ma ne Ardo bu ñëwul kenn du añ. Ardo mooy indi bii. Bii moo koy indi ñu def ci bii. Bu ñëwul du ñu añ. Yaa ngi may dégg?
Maman, toi aussi yaay.
Na ceeb bi dellu ci cin li kon. Bu Ardo ñëwul kenn du añ.
Mais man ak yow ak Omar mën nañ añ avant Ardo ñëw.
Jéy naa li ma bëgg ngay def. Bu Ardo ñëwul kenn du añ. Bii moom pour ñiy liggéey wàcc sonn ñooy priorité. Na añ bi dellu ci cin li wala nga teg ko fu ba mu ñëw nga tàngal ko. Bu Ardo ñëwul bii du génn.
Ouais, bon, trop bizarre, je ne comprends pas.
Yow yaa ñàkk xam sa bopp. Tëjal bool bi, tëjal. Ñàkk xam sa bopp rek ama soof man. Lekk moom bi ci dàq mooy nga xam ne xamoo, yëgoo fu dépense bi jóge.
Waaw.
Génn ci sa poos. Na bool bi tàng rek, na lekk ci bari. Daxaar gi dafay um samay bëñ. Bu laalee ceeb bi dafay yàq samay bëñ. Bul ubbi daxaar gi, bàyyi ba ceeb bi jeex. Bul ubbi daxaar gi, bàyyil ba ceeb bi jeex. Jey naa daxaar ji bu ceeb bi jeexul duñ ko def ci bool bi.
Buñ la waxee lii rek defal lii.
Na bool bi yow añal ba suur de.
Waaw, loolu moo gën te.
Su paree na nga ko defal café gu fort.
Balaa café bi kay na ma defaral lëwal bu saf.
Ah.
Waaw, Omar.
Ni nga ko bëggee lañ koy defee de.
Lëwal bu saf saf. Wax ma comme lëwal yi nga defoon keroog, lëwal njoogaan yooyu nag bugguma ko. Defal lëwal bu baax parce que daral bi yenn saa yi sama bopp bi day mel.
Waaye bool bi duus ba.
Waaw.
Yow li nga bëgg lañ lay defal.
Lëwal, lëwal jëru xool de, lëwal lëwal.
Man de bu ma la amul woon xaw ma fu ma jëm.
Torox ngay def. Bu dee ñi war sol tubéy ñooy takk sirkaay.
Billaahi.
Boo ko amee du ko baax ci yow, da ngay toog fii doo lekk doo def.
Dañoo toll ci sax ku ne war a téye sa doom.
Merci. Waaw, boo ma amul woon torox.
Surga yekkal morom ma.
Soo paree nga defal benn affaire.
Surga yekkal morom ma.
Loolu nga mun boo paree am loo ma defaral.
Surga yekkal morom ma.
Comme da ngay gedd comme mais loolu gi bu ko gedd.
Ba ba sakka ba nga ŋaang ne ma ba nga ne ma yaay rek lay xaar ba nga tudd ma bu ma tudd te bu ma tontu nag. Ñàkk jom bay bëgg a dee. Yow li nga nekk sax mbaa jàmm la. Billaahi wallaahi taala yow dinaa jóg ci yow, lu loxo def loxo mën na koo dindi, yow dinaa jóg ci yow. Ñàkk fayda ba dee. Yow sax yaa liggéey di ndey nag.
Yaay, doo bàyyi man ma fóot.
Ah, bàyyi ma jàppale la.
Dama nga bàyyi ma fóot rek.
Ii, Amina, day métti ci yow. Xam naa ne bëgg nga maa jàppale nag, waaye njàng mee tax.
Nga bàyyi man rek ma fóot.
Bi nga nii kat su ma la bàyyi ngay fóot yow si day métti ci yow.
Bàyyi ma fóot
Ak njàng mi.
Waaye léegi ma toj. Dinañ jàng.
Incha Allah.
Muy jàng yow yaa tax rek.
Salaamaaleykum.
Dëgg na ma neex.
Maaleykum
Maaleykum salaam.
Maa ngi yéen jàmm.
Omar Omar.
Sant.
Ça va.
Lu bees.
Sant Yàlla.
Naa la. Omar, gën naa la gis.
Maa ngi nii.
Ana Jeyna?
Ça va, naka mu nga fa?
Mu ngi ci jàmm.
Yéen ci jàmm.
Naka liggéeyam bi?
Mu ngi nii, naka jàng bi? Waaw, mu ngi. Gis nga Amina ni mel day xësal léegi.
Amina kat xeesul, xam naa loolu dong ci biir néeg bi di jàng tax.
Ah mais yaay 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 yaay, xam nga lii xeesal la, lii.
Ah
Ah
yow Amina xeesulul, xam naa loolu bi la rek.
yaay, kii fan la toll?
Omar, Amina xeesulul, dinaa loolu bi la, xam naa li mu ci biir néeg bi di tëdd tëju jàng moo ko def nii.
Ah baax na. Yow yaay, yaay, lu neex xale yi rek neex na la.
Ah, man na ñoom laa am, ñoom laa am kat, aw ma keneen ko dul ñoom.
Ah yaay yaay yaay, bu mu dimbali te Yàlla tax nga bàyyi lii. Yaay, mënoo bàyyi fóot bi. Ah yaay, il faut nga xam ne léegi mag nga. Lii ba kañ nga bëgg ci topp, en plus nga bëgg ci impliqué Amina ci biir.
Waaw Omar, waaw Omar, man su ma bàyyee lii nga xam ne ci laa suturloo, Omar, man fan laa jëm, nan laay def ba lekk?
Yaay.
Omar, sama lii may def nii, su ma ko deful woon, sama fóot mi ngay wax nii, su ma génnee ci biir fii tàllal sama loxo bi di ñaan, ñu naan yaay Omar a ngi di ñaan, boo ko déggee sa xol dina tàng te dina la métti.
Yaay, fii gémmiñ gu Yàlla xar def ci dara te dund gu sotteegul lu ne xaj na ci, mais lii moom vraiment su ma sañoon nga bàyyi ko parce que dafa metti lii yaay, lii tamit rafetul. Ah
Waaw Omar, lii bu metti tam mooy sama cër bu ma Yàlla séddee, ma sant ci Yàlla lool tamit nag. Lii sama cër bu ma Yàlla séddee, ma sant ci lool, ndax sa rakk jii di Zeyna ak Sali mi sa rakk, ci sama fóot mii ci laan jëlee seen bagage école yi, ci laan jëlee seen yére yi jàngi jee. Su ma ko def woon def leen wala ma ne ci mbedd mi di ñaan, te loolu laay bañ. Yow sax dañ fiy gëj.
waaw.
Ay, ni ngay amee yaay de yow itam neex na, yaa ngi wax fóot mi, waaye ni ngay amee yaay neex na.
Non, yeggal ne Amina ban non, yow yaay, su ma ñëwul maa ngi lay woo téléphone kay, loo bëgg leneen.
Waaw, wala téléphone yi doyul, da nga war ñu seet sa yaay.
Waaw mais dëgg la, booy ñëw ñëw bi dafay ànd ak dara, te comme jamono neexagul tamit yaay, doo mën foo toll rek di ñëw.
Omar, ma maa la jur te xam naa ne Yàlla ubbeeku sa buntu wërsëg, te su jotee incha Allah ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina ko def. Kon teguma la dara, waaye dañu seet sa yaay da cee baax.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax
Man sax suma dara loo ma indi, ndax xam naa ne yoroo ci sax ci loolu ngay wax sax, ci laa bëgg ñu waxtaan ci maag yow.
na.
Mu ne loo bëgg? Mu ne sa soxna ci kër gi, sa soxna ci biir kër gi, ngay jël néeg bee, ñaari néeg yi dama jël ba nekk ci bii laa ne nga jël bee nekk ci ak sa soxna.
Andi kan? Yow yaay, yow yaay, yow tamit yow war ngaa wax ma andi sama soxna ci biir kër gi. Ah yow ñëpp, yow benn néeg bu si nekk du Salif. Ah ma andi sama soxna ci biir kër gi, xat-xat loo yooyu. Waaye yow yaay tamit xalaatal loolu.
Omar, boo indi woon sa kër, sa néeg, sa soxna ci kër gi, Sall yow ci fanaan ci man mii sama néeg bu yoruma jëkkër, yoruma dara.
Ah waaye yow Salif magum jëmm yaay war naa fanaan si yow.
Omar, danga maa xeeb man sa ndey, waaye man xeebu ma sama bopp. Yow nag dangaa defe ne danga man nga xeeb, waaye sa bopp nga xeeb.
Bismillah jàmm. Yow moom dangaa mel ni ku tiit di. Na nga def Adja? Yaa ngi si jàmm. Dangaa commencé taal?
Waaw, commencé woon naa kay.
Looy togg?
Ceeb jën de laa doon togg.
Adja, dimbali ma rek, dolli ma ci ndox rek, defal ma ko mbaxal mu tooy mu mën cee lekk.
Mbaxal?
Waaw, léeg ma sóoraale yaa booy, léeg ma sóoraale li ngeen togg mënuma koo lekk, day wow. Man mag laa, duma xale. Defal ma ko rek mbaxal mu tooy xet, ma lekk ci ba suur, dégg nga?
Bi taajul boor bi tombe gan dugg si tamit luñ koy wax.
Waaye man sama yoon daa nekk sama yoon nekk ci gan bi. Man sama bopp laa koy bàyyi. Xanaa balaa ngaa suuraale gan suur sa bopp. Def ko mbaxal rek. Li ngeen togg mënuma koo lekk.
Bu Awa waxee ma ne la yow yaa ko sant.
Waxoo man aw faalewu ma ko. Aw maa ko fi teg, yow mi maa la fi teg, ndax ki leen fi teg yéen ñëpp maa ko jur, maa ko ëmb 9 weer, dégg nga, jur ko. Li ma fi wax nag moo fi am. Dolli ma ndox ak tamaate, defal ma ci ay saf-saf mu nekk mbaxal moo tax ma mën cee lekk ba suur. Yaa ngi dégg? Bu ko defee jàmm def ñooy. Li ngay togg mënuma koo lekk. Waaw, man fi ngeen jàngee liggéey jaaxal na ma. Li ngeen togg comme ay bant. Bu ko booy lekk potu ndox bi ngay teg sa wet.
Birame, tey dangaa naaje.
Oui, c'est vrai, tey moom dafa amoon embouteillage.
Noonu la kay.
Am ngi embouteillage amoon côté bële, moo tax ma xaw a naaj, mais ça va.
Ça va.
Naka matinal bi?
Maa fi.
Ok, c'est bien.
En fait, Birame, baal ma de, mais bon, dama am ay soxla yu ma war a régler kër ga. Bu fekkee mën nga ma abal 50 000, bu weer bi dee nga jot ko ci sama xaalis.
5 ans moo tax nga def tête bi ah. Non, loolu du dara, loolu du dara, c'est entre nous. Juste que yow da nga nangoo liggéey sax mën nga am lu ëpp loolu. Loolu du dara. De toute façon, bon, 50 000, bon, ce n'est rien. Donc fay du mois.
Fin du mois, waaw, incha Allah.
Pas de souci. Est-ce que 50 000 rek nga soxla?
Baax na, baax na.
T'es sûr que ça suffit?
Waaw, mais
Mais si tu veux plus aussi, mën nga ma wax, géré ko. De toute façon, on est là.
50 000 rek baax na. Moo ko amee weer bi su dee nga retiré ko sama salaire
D'accord, y a pas de souci. À ta descente, je te donne naa la jox na.
bi. D'accord.
Ok.
Merci.
Pas de souci.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Na nga def?
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Yaa jaay fii xar yi?
Non, doo bëggoon xar.
Xar de laa bëggoon.
Waaw, fii de moom mooy xar yu baax yi moom.
Ah.
Waaw, xar yu baax yaa ngi nii.
Nuru na ko de.
Fii moom képp ku nga xamante ni yaa ngi bugg xar bu baax.
Ah.
Xar tabaski bu normal.
Ah.
Boo ko ñëwee fii, sa xol dina sedd, dana baax, parce que fii xar yi ay xar Balla Gaye ñoo fi nekk, ay xar Eumeu Sène, xar Sa Thiès, xar Modou Lo, yooyu ñoo fi am, waaw.
Waaw. Loolu de neex naa dégg, mais daa mel ni bii moom moo ci neex de.
Ah, ban?
Bii.
Ah, bii nga bëgg?
Waaw, bii de laa bëgg.
Bii Bii day wax dëgg Yàlla, sëñ Modou Seye fayoon na ma ci 500, ma bañ.
Waaw, bii. 500 000.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Man xanaa déglu, dañ ma koy wàññil, man de 100 laa am.
Ah, yow bii nga bëgg?
100. Bii laa bëgg, waaw.
Bii nga bëgg?
Waaw.
Ah, bii de moom xam naa ne xar la de, boo ko amee di nga am xar.
Waaw, dañ ma koy wàññil.
Ah, waaw, yow kay xam nga moom wax bëggoon sax prix, yow da ngaa gaaw a wàññi lu waaxee dinaa la wàññi, xam naa ne waaye parce que kii xar la de.
Dañ ma koy wàññil. Waaye ñëwal. Xam naa ne xar la. Ñaata nga koy jaayee?
Xar la, xar la.
400 nga wax.
Gis nga kii Tafa nu mu tudd sax, Tafa Kebe
Ah.
fayoon na ma ci ay 400, yaa ngi dégg, ma bañ. Fallou Waj fay na ma 400, ma bañ. Modou Ndoye doogoon na naa ko aal ba ay après Tabaski, ma ne ko saar kar yi du ma ko leb. Léegi daal pour yow, comme yow bi nga bëgg, boo amee 400 000, 400 000 ma jaay la.
400 000 moom aw ma ko. Dëgg neex Yàlla, xar bi neex na ma loolu, waaye 400 aw.
Xoolal kar bi yow, xanaa xam nga béjjën bi rek jar na 50 000. Kanaa xoolal si kar la de, kar la kii, xoolal, xoolal kar la.
Cent 140 daal lay yem. Loolu laa yore.
Laalal.
140.
Moom nga yam?
Waaw. Moom laa yor, boo bëggee nag ma jox la nga jaay ma xar.
Doo yokk dara dara dara?
Loolu laa yore.
Ah,
Loolu laa yore.
kar bi yow nag, xool nga kar bi nga fay 140.
Waaw, gis naa la, dañ ma koy wàññil rek.
Kii 350 000 su ma ko amuloon du ma ko bàyyi, du ma ko jaay.
Xoolal, wàññil ma ko rek, xam nga yow ñoo far.
Waa léegi yokk ko solo.
Def ko 140, loolu laa yore.
140 rek nga am. Yow fan nga dëkk? Koñ bi nga dëkk?
Waaw, boo jàddee nii rek.
Ah, boo jàddee fi nga dëkk.
Waaw.
Yàgg nga?
Fii?
Ah.
Non, non, toxu bees laa fi barki démb rek.
Ah, Tuxu?
Toxu bees.
Ah, tuxkat bu bees nga.
Faa tux de, toxu.
Ah, toxu.
Waaw.
Ah, li nga ñëw daal bees daal. Ok. Ah, am nga jëkkër?
Jëkkër?
Ah.
Amaguma jëkkër.
Ah, yow looy xaar amagoo jëkkër?
Jëkkër du ma la xaar.
Ah, yow li nga naaji se nii, li nga naaji se amagoo jëkkër?
Ah. Amaguma de.
Ah.
Waaw.
Ah, war nga am jëkkër de. Ah, yow de xam naa ne moom comme noonu bi sa kii, sa numéro téléphone ñaata la? Pour bu ma lay pour nga yóbbu carte bi yooyu noonu, mun nga ma jox sa numéro téléphone?
Waaw.
Ah.
Mooy 78.
60.
18 41.
41.
01.
0 0. Tur gi?
Fatou ngay def.
Faat. Ok. Ay waay waay, tur gi neex na de. Ah.
Kon daal dañ ma ko jaayee prix bi ma la wax.
Waaw, léegi nag xam nga le problème bi moom.
Ah ah.
Musuma ko sax nangu jaay. Ay gars ñoo naan fii bañ. Waaye comme noonu la dem te yow xam naa ni simple nga.
Ah.
Te naa gis nga. Amul problème, jox ma 140.
PremiumBeat.com.
Cheikh.
Waaw Biram, na nga def?
Ça va? Naka matinal bi?
Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi ci liggéey bi?
Ça va.
Tey moom yaay gérer parce que tey moom vraiment damay génn.
Ah bon?
Damay am benn affaire bu war a génn.
Ngay génn. D'accord.
Yaay gérer ah.
Waaw, d'accord.
Je te fais confiance.
Danga fiy jaaraat wala?
Bon, xam naa bu 20 heures jotee te ñëw ma, yow tëjal quoi. Après on se capte au téléphone.
Mais temps yi ni ngay démarrer permission bari na de.
Non, juste affaire de businessman, xam nga mooy loolu, ñu waruñu toog ah.
Ah.
Juste il y a rien ah.
Ok.
Ok, merci en ce soir.
Kon baax na.
Ok, à tout à l'heure.
Allez, à plus.
Ok, bye.
Bye.
PremiumBeat.com.
Koŋ-koŋ. Kekka. Ci loo ne?
Egsi.
Non, dama yàkkamti.
Ça va bien.
Ci loo ne?
Noo def?
Ça va bien.
Ça va bien, merci.
Ça va.
Ana yére yi xale indi nañ ko?
Indi nañ ko.
Dafa manqué benn yére.
Aji moom foofu nu mu mënee manqué aji?
Ah, loolu moo ma jaaxal, moo tax ma ñëw. Ndax bi ma xoolee yére yi dafa manqué benn yére.
Man mi sax de moo ma jaaxal, ndax man yére yi ni ngeen ko indee nii di ko ëmb par ëmb, sama fóot may indi.
Ah.
Ku ñëw teg sa ëmb, damay teg sa ëmb fóot ba pare gomme paase jox sama doom yóbbul la, ndax li nga wax laay bañ. Jaxase yére bi laay bañ.
Dafa manqué de, te sax du première fois bi. Njëkkoon na manqué sama benn vax bu rouge, ba tey gisuma ko. Mais xam nga rek affaire jigéen la, man maa ko moom garaaw, mais bii paa yére bi sama jëkkër moo ko moom, faaw mu génn.
Ay, seet nga sa yére bu baax, est-ce que?
Seet nañ ko bu baax.
Nga dem ba demee seetaat sa kër ba xam.
Déedéet. Nekku fa, mu ngi fii. Yére bi mu ngi fii si biir.
Ak yére desul sama néeg bi, man sama néeg bi di dugg yére itam sa dafa dugg. Yére bu ñëwee fii laa koy teg. Fóot, gomme li ma la wax sànq rek, passé jox sama doom mu yóbbul borom. Yére dugg sama biir néeg bi aji.
Waaw, mais boo xoolee bu baax di nga ko gis ay bagage. Yére yi mu ngi fii. Bu ma la waxee mu ngi fi rek mu ngi fi. Xam naa li ma indi. Xam naa li ma indi bu baax, maa ko defar ba mu baax. Teg jot yéen ko sama doom mu ñëw xoola bu baax.
Aji, yaa ngi bëgg a dëgër bopp de. Yére déggu ma la, nee naa la réer dugg sama biir néeg. Man fi may fóote yére fii lay nekk.
Ah, kenn fa xool ba noonu yax ba sa nekkoon nemes pour la yow yaa fóot yére bi, kon yow yaa may jox yére bi nag jekka.
Léegi nag aji, kon lan nga bëgg a wax?
Yow yaa ko sàcc. Yére yi boo xoolee mu ngi sa biir ndax yow yaa ko sàcc.
Kon yow aji yow kafoo.
Kaf kaf dina ma jëlee sama kër indi ma ba fii. Pour lan? Lu tax may kaf? Génneel yére bi damay dem.
Aji nag yow yaa ngi bëgg a réew, man du ma sa morom. Aji man sa moroomu ndey laa.
Affaire ndey jëlee ko ci.
Aji xamul ma seq ak yow. Nga ñëw indi ma fóotal la, nga fay ma sama xaalis. Yéen nag da ngeen defee ni mbindaan ak fóotkat du nit. Boo ko sa société bi loolu ngeen foog.
Boo leen tegee seen bopp jaam ñu teg leen fa. Waaw, boo leen fóotee ba mu baax takk delloo problème du am, mais loo leen fóot 10 yére tey juróom yi sàcc ko pour lan? Pour lan? Yére yi dañ koy fóot ba mu set, ndax bu ñu leen di fay dañ leen di fay ba mu mat. Waaw.
Aji yow faalew ma la. Ku di yow sax faalew ma ko. Gis nga bu dee man rek sa yére doo ci jot te doo jot suba. Fu la neex demal, loo xam defal, foo mën dem demal, maa ngi lay xaar.
Waaw, noonu nga ko gisee. Maa ngi dem, maa ngi ñëwaat, te bu may ñëwaat dinaa ñëwaatee neneen. Sàcce yi ngeen doon.
Maa ngi lay xaar. Réew ba dof.
Premiumbeat.com.
Yaay, maa ngi ñëw dem marché.
Foo mun koy nelaw sa bunt bi ngay kii jël noonu.
Premiumbeat.com.
Looy wuti marché?
Dama bëggoon dem jëndi ay bagage jigéen, comme que Karim day ñëw te yàgg na foofu. Ma dem jëndi ay cuuraay, sëru noccu, gowe yu ñu xooj, ay sëru mbaal yooyu.
Waay, sama gëmmitu ba dem na. Lii kay mënu ko bay ñàkk bañ a ree. Yu yaa xewi te yàgg. Yow ay loxo toog fi am lox sa bu rëy téen raay mu seey pis nga xëm mun naa ma ay dama jëli say xarit ka say goowe dama. Dama lay toog sax moo ko nangu nii mu waa foofu buñ ma laaj ci waa marché ba.
Waaw, maa ngi dem comme que yooyu ñoo xew léegi, su ma demee ma jënd ko. Yaay sama yaay, loo ma wax rek loolu laay def.
Yaay ma ne kay waxuma leen comme xamoo leen mën ngaa toog jënd sa lënd yi defar sa kër gi. Waaw say cim ndeysaan Karim li ma koy yërëm dund xale ñu ñàkk sens. Billaahi xale yor seen karawaas yi guddi di mënote waate di la ñafi yar ba bës set takk sa ñaari loxo.
Premiumbeat.com.
Eh waay ndaw Samba. War naa mën a ne nag fóot moom di nga ko mën. Kuy sa yaay di nga war a mën a fóot. Waaye yow ama bi ngay fóote fan nga ko jële?
Kii Soubidou moo ko moom, sama jabar.
Sama jabar. Yaa ñàkk jom naan sama jabar. Jabar ju la dara warul defoo ci moom dara nga naan sama jabar. Xam nga lan la? Ama bi ni mu tellu woon na nga ko na nga ko ci delloo, delloo ko fa nga ko jële woon. Dégg nga li ma la wax, ki moom ama bi maa ko moom, kër gi maa ko moom, lu fi ne maa ko moom. Sama ndox mii nag li ngay naan ak li ngay sangoo nga xam ne mënuma ci dara, ci laa la yemale. Boo amee sekket bu tilim na nga ko yónnee sa ndey mu fóotal la ko. Kuy fóotali jàmbur war ngaa mën a fóotal sa doom. Sama doom du la fóotal, ah, ndax fóotalul boppam. Dama ne boo amee fóot yónnee ko sa yaay. Que ça soit la première et la dernière fois ngay sumb ci sama kër gi. Weer deewul ba nga ne ma am defal ci kër gi, fayaloo ma ndox, fayaloo ma courant. Ñàkk nga jom may wax nga naan sama jabar. Yow rusoo na sama jabar, jabar joo xam ne dara waru la ci moom. Yow yaa manqué, yaa matadi, yor jabar waroon a def ci jabar, jabar di def ci yow, nga naan sama jabar.
Sama ndox mi bu ci sumbati, dégg nga li ma la wax? Ñàkk jom ba dee. Yow mi manqué matadi.
Entrez.
Waaw Saliou, ah kon yaa ngi fi.
Waaw.
Man dama defoon da ngaa dem cité sax.
Déedéet, tey aw ma cours. Moo tax ma profité wu nekk di réviser nii.
Waaw, noonu baax na.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Waaw, sant Yàlla.
Waaw, femme bi, dégg naa lépp li nga doon wax ak moom. Maa dëgg la, faute bi metti na trop. Dëgg la, da nga koy def ndax ñun di am lu ñu suturloo ak yooyu. Mais tamit su ma sañoon man loolu du nekk, ndax yow mag nga, loolu moom kenn werantew ko. Mais maa leen nga war a def, wax Omar mu jël ay responsabilités am. Omar am li mu teg, li mu nekk nii tegu ko fenn, parce que Omar, yow yaay kilifa mère, moom du sa kilifa. Soo ko waxee pour mu ñëw ci kër gi jël ay responsabilités, lu mu mën a liggéey mu dem liggéey ko, kon coono bii yëpp duñ ko nekk. Bay boog nag nga wax ak moom mu jël ay responsabilités, puisque mooy taaw ci kër gi. Man nag lépp lu ma am, bourse yeeg lépp lu ma am dinaa ko indil, loolu moom garaawul. Mais Omar moom il faut nga wax ak moom, mère.
Saliou, li nga wax yëpp dëgg la, waaye fi may ne nii man xam nga lan laay ñaan yow ak sa rakk ji di Amina, Yàlla barkeel seen njàng mi ngeen nekk ba ngeen jàppale ma. Waxi Omar jëru nga ma koy wax, ndax gis nga Omar ni mu def la ma bàyyi man ndeyam dem dem ñibbi lu jigéen. Kon moo waxi Omar, Omar kay dafa jël ñàkk jom rek, nañ ko bàyyi mu dem. Yéen ñi fi nekk Yàlla barkeel leen ba ngeen jàppale ma. Ci yéen da laa yaakaar, yaag Amina mii ci yéen laa yaakaar, gannaaw Yàlla. Yal na leen Yàlla barkeel. Xam naa yéen bala amee duma sonn.
Mais Foo nga wax ak moom de, li mu nekk nii teg ko fenn.
gis nga ni mu mel. Yàlla baax na Saliou, Yàlla baax na, Yàlla na defar lépp incha allah rabbi.
Ah, sama maman.
Tey fii nga fële.
Bopp la sama lingeer.
Macha allah, vert bi rafet.
Gis naa la jox
ma kese musoor bi ak kii bi. C'est très joli, j'aime bien ça.
Lii laa bëgg ngay def nag. Boo màggee def nii.
Waaw, xoolal maman, lan mooy sa problème ak Omar?
Da nga bëgg a xam sama problème ak Omar?
Waaw.
Kay toog.
Ku ne ñàkk mettiwul rek daf laa dalul. Sama goro bi mënuma comprendre façon wax bu nekk mu di ko wax. Xanaa Yàlla daf maa fàtte. Lu mu lijjanti du sotti, lu mu dugg dara du ci antu. Sama goro di ma teg fitna fii, sama yaay nekk ci tolof tolof. Lu tax man ma ñàkk, lan moo tax? Astafirullah, maa ngi caalit sax, maa ngi caalit. Duma libee rek cey naa ndax ma mën nekk ci jàmm.
Doom boo ko juree ci farata si Yàlla suna suma xam sonn ci moom lool, ci yor ba pattaloo ko làggaloo ko, surtout muy jigéen mag jigéen, teraanga nga ko bëggal. Yéena Omar ba mu la takkee ba tey lan la la defal? Dalaa dundal, dalaa wodd, dalaa dëkkal. Dëkkoo bi moom wóor na. Xanaa yow loo am mu yem ci moom, loo liggéey jox ko. Day tëdd ba mu naaj mu jóg nga xool fa ndékki riche jox ko mu ndékki bu suur. Jëy naa ban njariñ la la Omar jariñ? Omar au lieu mu apporter ñu fii ci kër gi, déedéet, moom dañuy emporter charge la.
Maman, pourtant yaayam daf maa bëgg.
Yaayam dalaa ñemee bañ.
Macha allah.
Yaayam dalaa ñemee bañ. Waaye yow kuy xool ku mel ni yow, lu mu am jox sa doom nga di ko bañ, yaayam dalaa ñemee bañ. Yaayam bëgg bi par force la, ndax yaayam bu la bañee doon ku jot ci sikkar bay njeeñ faa la. Yow ku la ñemee bañ, yow kay yaa bëggul dara. Yow Bëggoo dara, ndax boo bëggoon dara di nga xool ci sa nawle yi ñiy yor seeni jëkkër, ñu di leen teg ci kanamu 4x4. Boo amul 4x4 sax am ku wàcc 5 heures boobu, waaye guddee tëdd rek ne ci télé bi ak naajee yeewu. Omar, sama problème ak moom mooy Omar dafa amul jom. Waaw, bu amoon jom du doon ginaar gu ñu gàddu.
Ay maman.
Waaw, Omar ginaar gu ñu gàddu la, xamul yoonu marché. Omar na tàng rek mbaa mu sedd, bu tàngee mu lekk bu suur, bu seddee mu naan ba biiram fees, mu tëdd di raay biiram. Waaw, yow fu chemise rafetee nga jënd jox Omar, fu tubéy rafetee nga jënd jox Omar, bu weer dee nga fayee ko jox Omar ak ndaayam.
Mais c'est normal.
Ah, yow tu trouves ça normal? Kon yow yaa ko war a yor, Omar war laa yor. Yow tu trouves normal que ni da nga war a liggéey jox Omar, jox sa jëkkër daal, maanaam nga yor ko moom war laa yor. Waaye yow sax nag war naa mën a ne yow yaa amul jom sax nag, man dootuma ne Omar dara. Kon yow yaa bëggul dara. Ginnaaw ba noonu nga bëggee, mën ngaa sëyee noonu, demal.
Waaw.
Noo def la da?
Ah, dara dara.
Waaw, sa nijaay mu ne nga jëndaale saaku ceeb buy ñëw. Ceeb, saaku ceeb.
Saaku?
Saaku ceeb.
Ceeb la la wax wala?
Allo, la dal?
Non, damay bañ wax la mburu kay fekk ceeb ma jënd ceeb fekk mburu la la wax.
Ardo, ceeb nga ne ma damay bañ nga ne moom kañ laa fi raataloo googu raataloo yow tam. Nee na saaku ceeb, ceeb. Ceeb moo jeex.
Saaku ceeb.
Waaw. Yow lan la dal?
Dara sax kay, kanaa kay noonu jooni kay xam nga rek te kar yi léegi dafa dogagul daal, kar bi dogagul.
Kar yi jarul.
Waaw, kar yi jarul dara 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 dara. Ngooñ bu ma doon jël nii pour mu jox kar yi sax dama ko leb. Kii Fay guma ko sax.
Muy yéen.
Voilà, ceeb moo xaalis moo amul daal xaalis.
Léegi?
Ah, léegi kay man yow laa koy laaj kay.
Man mii ngay laaj ñu ñuy def?
Waaw.
Ardo, xaalis sa dund di jaar sa loxo.
Waaw.
Ngay yor li war a yor kër gi lépp di jaar sa loxo, yow boo xamul lu ñuy def man ngay laaj ñu ñuy def.
Waaw, xaalis dund bi moom yóbbante woon na ma ko weer bële pour weer gii. Léegi moom laa jëloon mu dugal ko ci kar yi pour bu kar yi jaree ma génnee ko ma jox ko dund. Jooni noonu kar bi jarul. Waaw, ka yorul fii tus.
Ana xar yow, man gisatuma xar yi, ana xar yi?
Kar yi ñu ngi daral bi, yeneen yi am na ku ko leb. Waaw, Modou Ndoye jël na benn, kii sëriñ boobu jël na, Modou Seye jël. Nee na dina fay fay ko.
Ay Ardo. Ba 3200 xaw ma 3400 yooyu jëndee saako ceeb yoroo ko Ardo.
Bu fi nekkoon kay mu jox ma. Bu fi nekkoon kay xam nga ne kay doo ko wax benn kay may def ñaar.
Waa léegi nag.
Moom joxoon na ma dépasse bi weer bële na, jël naa ko ma def ko ci kar yi pour bu kar yi jaree ma jox ko. Waaye kar bi jël dégg nga leen noonu, yeneen yi ñu ngi noonu dégg nga leen ñu ngi noonu di yuuxu noonu jaruñu demuñu waaw.
Xar yi kay nekk li fi nekk mu moomoo leen. Du yuñ la jox pour yi nga xam ne ci kër ci dundu kër gi la bokk.
Waaw.
Xar yi nga yóbbu woon naa ne xar yooyu ana ñu?
Waaw, yooyu ñu ngi foofu, yenn yi jaragul, yeneen yi lépp na.
Allo Aïda, naa def, yaa ngi si jàmm? Dama naa la de ci noonu nekk. En fait dama laa bëggoon wax, xoolal instant bi dama sonn, dama sonn, je te jure. Mère bi xanaa sama yaay. Waaw, bëggul gis Umar, Umar rek lay bañ a gis. Instant bi dama bëgg wut sama appartement boobu man ak sama jëkkër. Ci il faut que ma def loolu, billaay dama sonn. Yow loolu nga gis. Ok, dinañ ci waxtaan après. Allez, bye.
Omar, Omar, xanaa yaa ngi doog a yeewu?
Oui yaay, xam nga guddi gi day métti quoi, loolu la.
Omar, ñàkk nga jom.
Jom mooy lan, yaay?
Omar, nekk kër jàmbur di nelaw di nelaw di nelaw ba heure bi nii tembe naaj bi tàng jër. Fan nga jëlee xéewal ak wërsëg?
Sama yaay moo compliqué quoi, ay xéwal ak affaire yi yaay, yooyu si loxo Yàlla la nekk nag.
Ba pare Omar, dëgër nga bopp. Sa nijaay fan yii paase woo man la, sa nijaay mu lay woo.
Waaw yaay, sama nijaay bàyyi ko ak affaire yi, affaire yi ay réalité am la yor quoi, affaire yooyu dafa compliqué trop wax.
Sa nijaay bi mu doon doyee tànk yi dama wuyu ko, man sa ndey ma jom dem dox ji ko, ndax xam naa li nga nekkee nii. Déedéet, man xam naa du neen ñàkk loxo nga ca biir. Léegi nag man demal naa sama bopp, macha Allah, ci kër yu baax yi, indil la tànk yow bëggoo dara sa àdduna. Lii ma la indil na nga ko defee ni ma la ko waxee.
Ah, kar seer na, kar seer na, kar seer na, kar seerul.
Sama yaay booy, yaa bëgg àdduna.
Ah, comme deewaguma, damay bëgg yëf, damay bëgg àdduna ba keroog ma fi jógee.
Fi la fekk daal takk ay or.
Waaw.
Sañ sa ba jekk.
Waaw boobu.
Musóoru.
Waaw.
Ci sama yaay.
Defa ba mu baax. Loolu da laa xam.
Mais nag amul lu ma la namewul woon nag.
Ah, yow kay na moom.
Lu tax?
Ah, yow kay Karim na moom, wax dëgg Yàlla. Yow ba ma namoon danga may woo ne ma yaay man maa ngi ñëw wala kat maa ngi def lii wala daa, waaye xamal ma dara. Sooy ñibbi dangay fajar rek ma dégg ne dem nga, sooy ñëwee damay jékki-jékki gis la nga ñëw. Kon kay yow moom namoo sa yaay moom.
Sama yaay boo compliqué de.
Ah déet, compliqué ma seet ba xam ne wax lu dëgg rek.
Non, dëgg la, mais tamit xam nga ñun souvent bu ñuy voyage yaay, ñun souvent bu ñuy voyage ñun Modou Modou yi, duñ ko wax kenn. Bu ñuy ñëw tamit duñ ko wax kenn. Avion la ñuy dugg yaay, avion la ñuy dugg.
Yaa wax lu rëy. Man maa lay catu man.
Ah.
Kon sama làmmiñ moo baaxul.
Koo am 10 000 da nga yem ci 10 000, waaye nga am ay 10 000 boo ko kar 20 000, 30 000. Ku ko am 20 000 mu yem, waaye yor 10 000 boo ko kar 300 000 boo ko loolu naan poli dañ seera.
Ardo. Waaw, toog nii. Kaay toog.
Voilà problème. Poli seeraluñ yéen a seeral affaire.
Jënd sa verre yi. Sama yaay la.
Ah, yaayam na nga def?
Maa ngi fi.
Jàmm rek.
Naka njaboot gi?
Ana waa kii?
Ardo.
Jàmm rek yaayam.
Ma ne sama yaay la laa.
Waaw, sa yaay la.
Waaw.
Waaw, moo tax man yaayam. Yaayam na nga def?
Sant Yàlla, macha Allah.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Naka njaboot gi?
Ñu ngi sant bu baax.
Naka xale yi?
Alhamdulilah.
Naka njaay mi?
Tabarkalla, ñu ngi si kawam rek.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Dama seet si woon quoi.
Yow la seet si woon. Macha Allah. Lii lan la? Xanaa ay bunaas wala kon yu ñu war a naan wala?
Non, lii mën na ko andi, ay garab la quoi, gàllaaj la quoi.
Yaa ko bëgg sangoo?
Waaw, benn bi sangu naan, n'est-ce pas noonu la yaay?
Bii danga koy sangoo 3 fan. Bii saay boo yeewoo suba bu ko ñetti gox woon naan, laal sa loxo dugal, sa loxo ndijoor, sa loxo càmmoñ dugal, sël mu dugal ci biir, sa tànk dugal ci biir, lépp da ngay dugal. Incha Allah ci kàttanu Yàlla léegi sa buntu ubbeeku.
Déedéet, waxuma la lool de.
Han kay, ah sama làmmiñ na baaxul. Man mi la ëmbal juróom-ñeenti weer, sama làmmiñ na baaxul. Man lu ma yëg day yàqu ci yow.
Yaay, waxuma la
Waaw, han kay, loolu nga wax. Nu ko sa mën a sa jabar mën a yëgee, man noonu laa ko mën a yëgee. Jërëjëf, dégg naa la.
Mais yaay, ma wax ko aw mu ngi mel ni wax naa la ko yow.
Dimbali ma ak aw.
Yow ak aw yéen a nekk si kër gi. Hein? Yow nga xam ne yaay jarul ay détails, jarul ay wax. En tout cas ñëw naa, maa ngi nii te bi ma ñëwee yow laa njëkk a waxal.
Man sama néeg nga fanaan.
Ah.
Waaw, mu ngi noonu ko tey njëkkoo ci man, may ma jàmm waay.
Mais Mais nag fi ma war a fanaan la fanaan.
Waxal leneen. Waaw, mooy dëgg sax, foofu nga war a fanaan mooy dëgg.
Kaba xam nga yaa ko wax nay dugal.
Waaw.
Waaye moom day génn. Waaw, génn lay def. Xam nga lan moo gën a baax dëgg dëgg ci gàllaaj? Baax na de, gàllaaj ak baax nga di ko jox mbër, waaye bi ci gën nag ci gën mooy nga jox gàllaaj bi mbër buy daan, mbër boo ko xamante ne bu ko amee combat nga daan, waaye mbër boo ko xamante ni boo ko jàppee am ngem roof cakabal def yëpp dañ lay piris yow nga daan wëndeel baax. Tey lii bu doon Balla Gaye nga koy jox wala Sa Thiès kontaan naa, waaye kii boo ko joxoon 30 paan munu tax mu évoluer, du évoluer te du daan.
Ardo.
Parce que bugguta daan, jéemul daan, koolul nit ñi daane, nekkul fi ñuy daane, taxawaale ci ginnaaw jigéen rek. Ah, au lieu nga takk tubéy bi nga takk sër bi nooy daane.
Ardo, wax ji quoi.
Omar, noppi.
Li yëpp yow la. Boo demee ba pël yeeg njaago yeeg ku ne di la joxoñ baaraam, yow la. Omar ñàkk tax ta ñànki, ñàkk tax ta ñàkk jom.
Jaru yàkkal sa kaalis dong la.
Omar, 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 noppi, may ma.
Yàkkal sa kaalis kese.
May ma. Man sa ndey fa ma toogoon ba léegi maa nga fa. Sama barab ba nga xam fa nga juddoo, màggee fa ba toll ni nga toll te yaa ngi dund. Boo fa toogoon ma lañ doon def ma yow ñu di ko def ba léegi te dara doo ci fekk. Lan mooy kër gu rafet? Lan mooy étage?
Baal ma, ma àggal sama journal bi. Xam naa daal boo ko yaakaaree ci dimanche bàyyi boo nga képp tekki ngembam.
Dangaa ñàkk fayda.
Tous du la ko defal.
Li yëpp yow a, li yow ngay xool lépp yow a. Jabar danga koy takk mu sa kër ndey nu mu mën a mel, ndax jigéen buy bëgg góor defe naa nu mu mën a mel, quel que soit ses défauts, war na ko bëgg noonu nu mu ko gisee. Yow da fekk na étage bi nga tax nga jaay sa ngor ñëw sësil jigéen loo ci góobe na nga ko gar.
Mag nga Karim, nekkatoo xale. Instant bi war nga am sa taaw bu góor bu taxaw war la bu ëllëgee boo sonnee mu dimbali la. Du dëgg? Nga dara toog nii rek ba nga fi jógee ñibbi sa jabar fu ne xool naa ko gauche droite, maccul daqaar, waccuwul, seretiwul, xoojul màdd. Waaw. Xam ne moom ñi am na famille yoo xam ne duñ jur doom, duñ am doom, soloog si miir kese mooy seen affaire.
Astafurlah, astafurlah, astafurlah yaay, astafurlah yaay.
Ah, foo koy taf.
Yaay, gis nga affaire de sëy, doom bénéfice la ci. Du par la force da ngaa war a am doom. Gis nga doom heure bu ñu ko waree am, bu ko Yàlla dogalee dañu am doom. Non, jarul ay détails, ay wax. Yaay, sama jabar la, bëgg naa ko, bëgg na ma kay, même bu ñu amul doom sax baax na. Ñu ngi tranquille.
Ndeysaan.
Ah.
Waaye Yàlla Yàlla bay sa tool. Ma laajte dara boo yeewoo suba am na di nga am loo yëg sa yaram.
Waaw. Yow, c'est-à-dire?
Ah, boo yeewoo taxaw yow di nga am loo yëg.
Bien sûr.
Waaw, kon nag dama ne ut keneen mooy dëgg. Utal keneen balaa muy wees. Utal keneen.
Ut keneen, ut beneen jabar maanaam.
Waaw.
Fii yaay, lu may doyee beneen jabar?
Loo ko lu doyee?
Te xam nga booy yi léegi, xale jigéen yi da nga leen takk indi leen seen kër, ñu jaxase kër gi. Te esprit kër gi nu mel ni dafa baax. Yaay, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, kër gi mu ngi tranquille. Non, affaire beneen jabar moom su ma sañoon tekk ci suuf, su ma sañoon nga tekk ci suuf.
Leen laa la bëgg xam, man duma ko teg ci suuf. Soo bëggee man tam ñu jubóo.
Waaw.
Ñuy ànd man ak yow ñu ànd ñu tànn. Ma proposé la nga xool. Nga tànn sa jabar indi ko fii. Yaa ngi dégg? Teg ko fii. Boo tëddee fee ñaari fan, tëdd fii ñaari fan, léegi nga gis doom juddu.
En tout cas daal man tamit pour wax la rek nga xam affaire jabar nekkagul sama bopp sincèrement. Sama projet yii ma sumb nii moom laa bëgg a yeggali, mais affaire jabar moom nañ ko bàyyi ba ci kanam.
Man de affaire jabar duma ko bàyyi.